Ayo, mi ngi noonu, mbokk internet yi bàyyi xel SBT, am nañ mbégte ak kontaan tey ñëw fii Kër Mbaye Fall, seet fi xale boo xam si ni wax naa leen ne làmb da koy bàyyi xel, macha Allah, muy Laye Bruce Lee Junior, bokk si xale yi nga xam si ni amateur yi dañ leen di béggee bu baax a baax a baax, nekk mbëru amateur. Combat am nag moom, ni ma koy waxee chaque jour, combat am du yàgg. Def li nga xam si ni moom mooy 11 combat, yaakaar naa am li nga xam ne moom mooy 9 victoire ak 2 défaites. Te wax dëgg Yàlla, jamono ji làmb ku am 5 victoire sax, yaakaar naa ne kenn mënut laa gën si làmb, rawat na ko def 11 combat. Vraiment moo tax amateur yi di ko gën a bàyyi xel, mais promoteurs yi di ko gën a dégg maam bàyyi xel. Boo xoolee journée bi mu jógee ak bi combat am taxawaatee digganteem ak Tek Choc, boo xoolee nga xam ne promoteur ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, bokk ci làmb. SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mass, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, sant suñu ñaar waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Amidou Mbacke, di ko nuyu, di ñaanal sama yaay fee mu tëdd gënal ko fi mu jógee, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaw, di nuyu waa Kër Mbaye Fall ñëpp. Waaw, di la nuyu yow bu baax a baax, yow Mass.
Ñëwoon nañ fii seet si la, def waxtaan, émission bi coow li bëri, ay diw daanu ma, maa ko daan, combat bi coow li bëri. Foofu laay tàmbaliwaat, sa diggante Caatu Yaraax la moo ci nekk?
Waaw, sama diggante Caatu Yaraax dara, dañoo bëri rek. Amaana xam nga ndaanaan moom du bëgg ndaanaan moo koy du bëgg ndaanaan daan ko quoi. Caatu Yaraax maamam dañoo bëri woon jàmm gën, mais yàgg na quoi. Dañoo bëri woon jàmm gën, dama ko daanoon ba pare jàmm gën quoi, waaw.
Caatu Yaraax dafa mel ni.
Non, boobu tudd woon Caatu Yaraax.
Caatu Arlem.
Waaw, def naa loolu tuddoon quoi, te yaakaar moom yaakaaroon na sax moom làmb moom du ko toll fii moom. Waaw, bu ma koy daan, waaw.
Dégg nga sortie bi mu defaat de, nee na daanoo ko te moo la daan, contraire bi nga wax quoi yow.
Waaw, maa ngi koy déglu, mu ne moom mu ne xam ma daf maa jàpp mbot ma colal ma. Man Mass ke mosuma daanee colal. Barke Serigne Touba Mbacke, billaay walaay. Te dañuy jàll si loolu, dañ koy fàtte sax, xam nga, parce que instant ñun ñu ngi ci leneen quoi. Waaw, ñu ngi ci leneen.
Est-ce que jot ngeen ñaar seen combat ñu leeral ko ci arène bi, comme yow daan nga ko, moom nee na daan na la, daanoo ko, coow li bëri, est-ce que jot yéen seen combat ñu leeral ko ci arène bi quand même nag yéen?
Waaw, ba tey loolu war naa mën a nekk de. Laye Bruce Lee moom koo xam ne ragalul dara quoi. Laye Bruce Lee moom mooy li may wax rek. Waaw, képp ku ko làmb boole rek pare na pour bëre ak moom quoi.
Gis nga affaire bi ni mu ko naqarul, parce que nee li nga wax daf koo naqari quoi, parce que musoo koo daan, waajoo sax mën koo daan yow.
Waaw, su ma ko daan toon loolu du ko nakari. Su ma ko daan toon loolu du ko nakari quoi. Mais lu ma ko daan looloo ko nakari. Mais su ma ko daan toon loolu du ko nakari.
Sa combat bi nga jógee nii moo nekkoon sa diggante ak Aatu, moo nekkoon sa ñaari combat.
Waaw, boobu nekkoon sama 11e combat.
Nga marqué 9 victoire.
Deux défaites, waaw.
Ñi nga daan ci lu gàtt rek, boo ko doon waxaat ci lu tënk, ci lu gàtt rek, pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, nga xam ne seetaan jutul woon seetaan émission ba lañ, pour ñu comprendre palmarès bi quand même.
Dëgg la, waaw. Man bëri naa ak Joni Joni, xam nga, bëri naa ak, waaw, ma daan ko, bëri naa ak Joni Joni daan ko, bëri naa ak Boy Kajoor daan ko, waaw, bëri naa ak doomu Saafen daan ko, bëri naa ak Jaade daan ko, bëri naa ak Jokkel daan ko, xam nga, bëri naa bëri nay combat yi mooy bëri quoi, mais man maa nekk ni koo xamante ne du ma jàpp quoi, waaw. Waaw, man doomu Saafen ma daan ak Mbinwaali, waaw.
Sa diggante ki Aatu, combat bi bëri coow, ah, Laye Bruce Lee war na ko jël, waru ko jël, lan moo tax combat bi bëri woon coow, am enjeu boobu noonu?
Waaw, amaana combat bi la moo tax mu bëri woon coow, parce que waa làmb dañoo jàppoon ne Aatu moo mën quoi, parce que waa làmb dañoo jëloon favori yëpp jox ko Aatu. Boobu ñoom xamuñu woon Laye Bruce Lee quoi. Man maa ngi woon sama ruq rek toog xam lu ma xam, waaw. Moo tax le 24 bu ma ñëwee stade ma wane fulla ak fayda ak jom quoi, parce que mooy lu may wax rek, ñun mbëru Kër Mbaye Fall dañoo sonn quoi. Te Mass, mooy lu ma lay wax fii, ay ndaanaan la fi nekk suñu écurie, ay ndaanaan, ay champion, ay booy yu gëm seen bopp nag. Mais leen kese mooy suñu problème, mooy problème mu jàppale, waaw.
Jàppale comme lan?
Maanaam pour autorités yi nekk Kër Mbaye Fall ñoo jàppale ñu quoi, ñun loolu kese lañ soxla.
Dafa amul ay autorité wala lan?
Non, am na sax, mais xam nga rek gars yi moom da ngay ree ba tas quoi. Mais dañoo war a ñëw, mun see war a mën a jàpp, dañ see war a ñëw jàpp carrément quoi. Yee, ñun loolu lañ soxla quoi.
Comme yéen bu ngeen génnee drapeau Kër Mbaye Fall ngeen di porté, li ngeen di drapeau bi ngeen yóbbu ngeen seen drapeau kër Mbaye Fall, mais autorité nekk Kër Mbaye Fall war nañ cee mën a jàpp, ñoom waruñu xaar fa ngeen leen di woo.
Waaw, amaana ñoom loolu lañ xamagul, mais instant yii nii ñun sonn nañ trop, ñun mbëru Kër Mbaye Fall yi, waaw, parce que.
Yéen a ngi def li nga xam ne moom mooy seen devoir, dem fekk ji leen, waxtaan ak ñoom.
Waaw, ñoo ngi def lépp lu ñu war. Sama gars yi ngi toog, du ma bàyyi ma fenn. Su ñu amee combat dañuy dugg fu ne, mais pour ñu jot ci gars yi sa problème la, te loolu moo nekkul yoon.
Mooy li may wax gars yi rek, ñun Kër Mbaye Fall dañuy représenté quoi.
Sa digganteeg Aatu, combat bi biir géew bi, làmb bëri coow bi, arbitre sifflé, lan moo tax yéen ñaar ngeen bëri ni ngeen bëri?
Waaw, Aatu sama diggante maa moom, làmb ji bëri coow. Waaw, làmb ji fu mu bëri coow quoi, parce que xam nga rek fu làmb ji taxawee la, parce que yaakaar naa si groupe WhatsApp yi la taxawee quoi, moo tax noonu la war a mën a demee quoi. Waaw, si groupe WhatsApp yi la taxawee. Waaw, mais Laye Bruce Lee moom lekk na fa avance moom. Waaw, lekk naa fa avance quoi.
Kon su ma déggee ci groupe WhatsApp bi la taxawee, moo tax làmb ji coow li bëri.
Waaw, loo tax coow li bëri. Waaw, du si man sax, sa benn grand Mbaye Thioune, Mbaye Thioune moom moo dox loolu quoi, moo dox loolu quoi. Man damaa ñëw rek, gars yi dama après sa làmb taxaw na maak Aatu boobu, xaw moon Aatu sax, xaw moon dañu may wax Aatu rek, ma ne waa baax na. Waaw, instant noonu dama toogoon toog bu yàgg na quoi, xaar bi yàgg na te aw moon xama rek, te ñu may wax adversaire bi suba ñoo ma adversaire bi, après ma ne Aatu, ma ne ku nga gëj naa bëre.
Lan moo tax nga naqaree wutal adversaire Laye Bruce Lee?
Waaw, amaana xam nga booy fii nii tey làmb boo nee Laye Bruce Lee rek, rawatina Kër Mbaye Fall, dañuy nekk xam nga dañuy gars yi dañuy moytante quoi, te làmb ji loolu du yoon. Mas làmb ji dañuy dem ba si kanam, gars yi dinañ gën a xam ka mooy Laye Bruce Lee. Man loolu laa lay wax yow, lu gars yi di dem si lañ gën a xam ka mooy Laye Bruce Lee.
Sa digganteeg nu mu tuddati Daouda Sandwich, nga d'accord, Daouda Sandwich d'accord, ñu jékki-jékki mu féete côté ak yeneen combat ak yeneen combat.
Waaw, bëri say combat yoo xamante ne dox nañ ko tey jii nii, mais combat yi day yàqu quoi, mais du yàqu si Laye Bruce Lee.
Sa digganteeg Tidiane Faye bu songaan gis comme yàqu.
Ah, yàqawul si man de, yàqawul si Laye Bruce Lee de. Laye Bruce Lee koo xam ko ne xam ne du delloo avance, man du ma delloo avance waaw.
Sa diggante Aatu ba arbitre bi sifflé, nga commenter ñu combat.
Waaw, sama diggante ak Aatu bu arbitre sifflé, waaw, boo xoolee sama benn grand moom ko doon expliquer quoi, tons mu ne ma làmb ji bu arbitre sifflé bul taxaw dëggal sa bopp, da ngay def ay déplacement quoi. Léegi si laa defee ay déplacement, xam nga, diriger combat bi, parce que samay déplacement si laa xamee ne Aatu mi su ma ko defee ay déplacement rek mun naa kaa réeral. Si laa taxaw ak moom, si laa bagaar ak moom quoi. Waaw, dóoram non du question dóoram ma dóor sax.
Dóoral ma dóor nga def, dóoral ma dóor, laa ma dóoral ma dóor wóorul de, da nga cee njëkk a dal rek, mais li nga ko def noonu mën na la koo def de.
Waaw, loolu mun naa nekk, loolu mun naa nekk, parce que boo xoolee mooy lu ñuy wax rek, làmb la, léeg-léeg nga làmb daj, léeg-léeg nga làmb doo daj, mais keroog man bu ma làmbee damaa daj.
Mu nekk victoire boo xam si ni macha Allah boolewaat na la ci course làmb bu baax a baax.
Waaw, victoire bi am na fu ma yóbbu quoi, am na fu ma yóbbu fu làmb si làmb quoi. Waaw, dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Mobilisation bi macha Allah.
Waaw, mobilisation bi gars yi la rek, mooy gars yi nga gis nii. Waaw, parce que ñoom bu làmb gi taxawee ma ñoom may ñu ma dara, ñoo jaay ne seen 200 200, seen téeméer téeméer, xam nga, defar ay flocage ci seer yu rafet, xam nga, ñoo dooleel ma. Kon tey jii nii, xam nga, tey nit ki buy sonn si yow doon ndaw, tey nii boo xoolee fii nii tey ñoom ñëpp maa leen mag, mais bu ñuy jaayante seen 2000 francs, seen 1000 francs, seen 200 di ko sonn si ngir nit boo xamante ne pour yow la. Kon yow tey jii nii da ngaa war a mën a jaayante, xam nga, loolu tax làmb ji ñëw ma jaayante noonu quoi. Waaw, damaa tegoon jeexal tàkk. Bilaay.
Nan ngay toogee ci huit victoire deux défaites nga ne da ngaa tegoon jeexal?
Non, maanaam boo déggee ma ne damaa teg jeexal, làmb ji moo ko laajoon quoi. Làmb ji maag Aatu ñun lépp lu ñu yoroon dañ koo tegoon jeexal, tegoon jeexal tàkk. Waaw, parce que moo tax xam nga rek soo bëggee dara foo nga def dara quoi. Waaw, te làmb ji dañoo jaraloon. Non gars yi man du ma yàqu coupon. Bilaay walaay bilaahi, Laye Bruce Lee du yàqu coupon de. Bilaahi.
Waa kii quoi, équipe boobu noonu nga xam ne saa yu ne tey lay dóor rek mu.
Waaw, noonu lay demee, mais lépp tamit dañ koy sant Yàlla quoi, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax. Xam nga mooy li may wax gars yi rek, amaana tamit lépp ñii la quoi, parce que bu nekkoon ñoom tamit du demee nii. Waaw, parce que ku xam làmb xam ne làmb dafa metti. Yow làmb, yow mbër bi kese mënoo defal sa bopp dara, mais xam nga gars yi ñoo lay doole di la jàppale. Xam nga tey jii nii bu amee ñu la doole ñu la jàppale, xam nga yow leen rek moo la war quoi, entraînement. Xam nga xam ne làmb ji bu ñëwee da nga war a def fulla ak jom ak fayda quoi.
Mu ngi noonu SBT Média, seen émission seeti mbër, ñu seeti ki nga xam ne moom mooy Laye Bruce Lee Junior. Dégg ngeen combat bi mu jógee digganteem Aatu, cooli ci groupe WhatsApp yi ba ci làmb ji. Gis nga bëri bi ñu bëri ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla am keroog amateur yi kontaan, ndax amateur moom li may wax chaque jour, combat bu gaaw rek leen bëgg.
Waaw, mais lewaatoo jëm suba, xeexoo, bëreewoo, donc amateur yi loolu yaakaar naa bokk si li nga xam ne moom moo leen di bëggal. Keroog vraiment yéen ñaar ñëpp, kenn ku nekk wane nga njàmbaar, di félicité, di la félicité, waaye di encouragé Atou, di ko wax ne làmb ngi noonu, ki la daan war na la mën a daan ndax champion dafa bokk ci làmb. Mais balaa ñuy dem ci adversaire bi nga jëm, ñi jàpp ci combat bi sa diggante Atou, sant leen, gërëm leen, ñu doog a dem ci deuxième phase bi.
Waaw Mass, yow loolu même ma ko waxatoon sax, man dama lay waaxu côté boobu noonu quoi. Waaw, parce que am na ñoo xamante ne tey jii nii.
Dafa métti, rawatina mbëri. C'est man su ma doon mbër, du ma bëree mbër moo xam ne dañ koy cotiser ay 100 francs, ay 200. Non, du ma bëree ak ñoom parce que loolu dafa métti quoi. Bokk na ki nga xam ne ay millions la yor, bëreeg moom sama xel day dal quoi. Mais borom 100 francs ak borom 200 yi waroon koo ndékkee te ko jeexal.
Laay, ah, borom 100 francs yi moom, ah, borom 100 francs yi moom dañ koy soxla moom. Waaw, borom 100 francs yaa ngi ak borom 200 ñoo nekk gars yi de. Waaw Mass, bu loolu weesoo, kon lu nga ko waxee rek, ñun ay mbëri ndaw nañ te am na ñoo xamante ne tey jii fii ñoo ñuy jàppale te duñu ay autorité. Xam nga, ku si mel ni Kiné sama jigéen, xam nga, moom da ciy jàpp quoi, da ciy jàpp bu baax a baax. Ku si mel ni Basfal, grand Basfal, moom tamit da ciy jàpp bu baax a baax a baax, xam nga, ak grand Faysal tamit da ciy jàpp, am ma fayam, parce que ñooñu may tudd nii duñu ay autorité quoi. Ak grand Papis, xam nga, ay yeneen grand yoo xamante ne ñu ngi ci koñ bi, ay grand am, xam nga, ñoom dañ ciy jàpp quoi, xam nga, ak sama patron jiite da ciy jàpp tamit. Waaw, di sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp ñoo xamante ne tey jii nii dañ ciy jàpp, xam nga. Waaw, ku si mel ni Racine Coly tamit jàpp na si, di ko si sant, di ko si ñaanal Yàlla, xam nga, affaire yi gën a yokk quoi. Ak sama benn yaay bu ñu naan mère Assou Faye, waaw, moom tamit jàpp na si bu baax a baax a baax. Waaw, mafia bi moom dinañ ñëw, mafia bi dinañ ñëw. Waaw, Kër Mbaye Fall lépp, waaw, Kër Mbaye Fall lépp, waaw. Waaw, noonu lay demee. Waaw, ma ba déggee ma leen mafia bi, maa ngi ñoom ñoo dëkk, maa ngi ñoom ñoo dëkk quoi, parce que ñii aw ma seen fay Mass. Waaw, boo gisee keroog làmb ji nu mu demee noonu, lépp ñoom la. Waaw, ñoom maanaam lépp ñoom la quoi, parce que su leen neexoon, mooy li ma wax rek, lii du leen si fekk quoi, parce que mooy li ma la wax, ay ndaw nañ te dañuy jaayante, bàyyi seen lépp di ma nattal 200 200, 100 francs 100 francs. Kon tey jii nii ñoom lépp dañuy bëgg bis bi rafet. Waaw, di leen ñaanal Yàlla rek. Waaw, ku si nekk loo yaa xam lu nga, ku si nekk yaa xam lu nga bëgg quoi, Yàlla na ko Yàlla defal.
SBT Média, seen émission Seeti Mbër, ñu seet ki nga xam ne moom mooy Laye Bruce Lee, waaye mu jógee ci journée bu mag digganteem ak Atou, waaye jëm ci journée bu mag digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Tek Choc, xale bi nga xam ne wax naa la ne la ku jël avance am boo nelawee say mbokk du nelaw. Pourquoi sa digganteeg si nga jógee si combat rek, sa digganteeg Tek Choc ñu publicité ko?
Waaw, ah, Laye Bruce Lee moom